Yàlla même bu xamul lu Yàlla. Waaw, mu ni waaye bokk na ci nag ku bëgg a defar xolu nit, nga jëkk a defar làmmiñam. Waaw, parce que xol réservoir la, làmmiñ dana ca jële, làmmiñ dana ca dugal. Lu jar a xam la, xol réservoir la, làmmiñ moo yore tuyau bi koy alimenté, mën na ca jële comme mën na ko jox. Waaw, moo tax nag nit ñu di ko yaral làmmiñam, parce que li shaacir bi wax ni yamuutu alfata min athratin bi lisaanihi wa laysa yamuutu alfata min athrati rijli. Nee na tànk bu fakastaloo, donte dafa dagg ba nàcc, bu ñu ko daal di fajeek alcool wala yooyu, balaa quelques jours mën na wér. Mu ni mais làmmiñu nit bu fakastaloo mën naa gaañ toute une société. Waaw, mu ni moo tax nag nit ñu di ko jàngal làmmiñam ci ban façon la koy utiliser, ak it xam chaque chose, hein, son temps et en son milieu, milieu bu ne lu fa jekk ci ne lu mu ca war a def, lu mu fa war a wax. Li kulli maqaamin maqaal, waaw, wa li kulli xaadisin xadiis. Waaw, kon yooyu ci traitement yi la bokk, mooy jublu ci làmmiñam, xale bañ tàmm, waaw, li ñoo tudde les gros mots. Waaw, xale bu teel a tàmm wax yu ëpp, yow doo ci def lu dóor rek ba noppi ni ko doomeeraam ji, ni danga koy yar, dóor ko ba noppi ni ko doomeeraam ji, garaw yu bare. Wax na musiba boobu di beneen affaire, nga dóor ko muy beneen affaire, nga ni ko doomeeraam ji, saaga bi, saaga bi di musiba, mais li nga tudd yées ko. Doom bu xaraam loo koy doye?